Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu bu baax, yéen journalistes yi nga xamante ni bi malgré saxaar si, malgré gaz lacrymogène, woy ngeen romb mbedd yi, ñëw fii toog pour jàllale suñuy kàddu yi nga xamante ni bi moom lañ bëgg a jébbal Sénégalais yi. Ñun ñi toog fii tey, dañuy njëkk a yëkkati suñu kàddu ci turu président Ousmane pour remercier bu baax a baax a baax responsable yi nga xamante ni bi ñoo jël ci seen ñëw fii pour exprimer seen soutien au président de PASTEF, le maire de Ziguinchor, le président Ousmane Sonko. Loolu nag ñi ngi ko ànd ak tous les militants de PASTEF de Ziguinchor, de la région naturelle de la Casamance et du Sénégal tout entier, pour wax leen ni leen dal leen ak jàmm, fii seen kër la, Ousmane doom la, frère la ci yéen ñëpp. Kon ñi ngi nangu seen accompagnement, ñi ngi nangu seen massawu ci coono yi nga xam ni moom lañ teg suñu président. Ñi ngi tamit remercier bépp leader boo xam ne sa yéene ak sa xel yëpp mi ngi ci suñu jotaayu tey bi, ndax xam nañ ni du ci jeex. Ñoom ñëpp ñi ngi woote, ku ci nekk di wax ni ñii seen vol après lay ñëw, ñii bëggoon nañoo ñëw. Ñëpp ñu ngi leen di remercier, di leen sant bu baax a baax. Di wax ni seytaane rek, seytaane ak waaba jiiba kese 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 mooy laaj lan la Ousmane Sonko def Ziguinchor. Rambaaj kese ak kuy jaxase kese ñooy taxaw di laaj, di poser question naan lan la Ousmane Sonko di def Ziguinchor. Man mii Birame Souleye, ba ma génnee kaso bëgg a làqu ji ca samay mbokk ca Thiès laa làqutu ji woon. Cheikh Tidiane Dièye mii di doomu Ziguinchor, bu amee lu ko naqari ci askan wi wala lu koy neex ci réew mi, mu bëgg koo séddoog ay mbokkam, Ziguinchor mi lay dikk si, kenn du ko laaj tax nga ñëw fii. Loolu ci sunu yaay Aïda Mbodj mii, loolu ci président Malick Gakou. Ñuy laajte ñoom lan moo tax Ousmane Sonko di ñëw fii, dëkk ci dëkk bi, nekk maire ci dëkk bi, tey nekk ci sa dëkk, ñu naan da ngaa daw làqu ci sa biir dëkk. Loolu mooy yow day fa nga dëkk bu fa dàqu, dama nga dëkk foo xam ne fii war na la faa mën a fekk toroxal la, waaye say mbokk duñ ko fekke. Lii la tey parti au pouvoir di wax naan lan la Ousmane Sonko di wut Ziguinchor. Vous avez entendu la question, vous avez entendu l'agitation. Ñu bëgg ñoo gëmloo ni c'est parce que affaire waaso la wala affaire xeet la. Lii la ñu bëgg a gëmloo. Sénégalais yi dofatuñu, yeewu nañu, xam nañu. Ousmane Sonko, c'est le maire de Ziguinchor. Il n'est dans autre ville que la ville qu'il a vu grandir, que la ville qu'il a aimée. Il n'est que chez lui. Waaw, léegi bu ñu bëggee tere ñun ñëpp ñu dem seeti suñuy mbokk, ñoom mën nañoo bàyyi seen i mbokk, waaye ñun ala kulli xaal du ñu bàyyi suñuy mbokk. Ñuy wax citoyen ni ko président waxee, les citoyens du Sénégal yi dëkk fii ci Ziguinchor, ñi ngi leen di gërëm, di leen sant ci ni ngeen taxawoo Ousmane Sonko. Et lii, c'est un exemple que vous donnez à tous les Sénégalais ci bu dëgg jotee nañ ko taxaw wax ko. Amul dama ragal, amul dama am chantier, amul dama am marché, amul dama am responsabilité boo xam damay je risque de le perdre. Dëgg dëgg la, amul ñaari tur, amul ñetti xet, benn xet kese la am, benn tur kese la am, muy dëgg. Ñuy remercier bu baax itamit la présidente la Mimi Touré, ndax ñëw na fii pour exprimer son soutien au président Sonko. Li fi xew nag du lenn lu dul depuis ay at benn nit ak ay ñoñom ñoo décidé jël le visage du Sénégal, marqué ci ay balafre, marqué ci ay cicatrices, su ma koy wax ci olof, rëdd ay tërgën, rëdd ay tut, rëdd ay ñaas ci kanamu Sénégal, ci wor, ci bëgg ne ñoom ñoo fi gën, ñoom ñoo fi am le meilleur bilan, mais bëgguñu ko jàkkaarloo ñu wax leen dëgg. Lii de moo tax ñu jël justice def ko ngànnaay. Ñenn la ci justice, pour mu leer, ñenn la ci justice, parce que 99% des magistrats d'accord ñu ci lii di xew, d'accord ñu ci lii di xew. Waaye ñenn ñi fàtte démb, fàtte Yàlla, fàtte lépp, ne ala kulli xaal waa ji li mu bëgg danañ ko ko defal, mooy Ousmane Sonko warta doon candidat. Mais ñu xamal leen ni incha Allahu rabbi Ousmane Sonko dina doon candidat. Et ñu xamal leen nañ ñu xaar, nañ ñu xaar, ndax ñun ñoo décidé investir Ousmane Sonko ci fan yi di ñëw. Dinañ ci dégg lu bari fan yi di ñëw, dinañ ko investir, moom dina ko fekke incha Allahu rabbi. Macky Sall bu yaakaaree ni dóor lacrymogène ak woo borom jasig gi Moussa Fall, mu jël ay balu fetal, jël gaz lacrymogène, woo Bocar Yague, woo Félix Antoine Diome, Ñu yaakaar ni loolu dina tax nit ñi dem dugg seen kër toog. Moom moo fi waxoon ni Abdoulaye Wade su bëggee def lii, le combat pour la démocratie se fera dans la rue. Le combat de la démocratie a commencé contre lui. Le combat pour la restauration de la démocratie, pour ñu delloo Sénégal ay chartam, ay dëggam ak ay bëgg-bëggam ci wàllu démocratie. Du ñu guddal ndax li ñu war a wax xam nañ ko, mooy ñun ñëpp patriote, ñun ñëpp sénégalais simplement épris de justice, ñi ngi yëkkati suñu tànk di ko teg ci wetu tànk Ousmane Sonko, ñi ngi yëkkati suñu dënn di ko teg ci dënn Ousmane Sonko, ñi ngi yëkkati suñu doole di ko teg ci doole Ousmane Sonko, di ko wax ne ko tu ne seras pas seul dans ce combat là. Et c'est l'occasion pour nous encore de remercier tous les leaders et tout F24, tous les leaders de Yewwi pour leur solidarité agissante et leur solidarité permanente à l'endroit du président Ousmane Sonko. Ñu ngi leen gërëm, di leen sant, di vous remercier bu baax a baax. Jërëjëf.